Wax mu leer la ni kii da ko traumatisé. Dañuy wax rek sans blague, mais gis nga kii da koo bëgg a jekkali. Li mu def yaa ji, loolu moo traumatisé maam. Billaahi wallaahi, looloo ko naqari. Léegi nag lim koy teg, teg na ko ba pare, ngeen bëgg a seetaan mu rey ko wala mu dolli ko benn yoon, parce que kii amul xolu yërmande, kii dafa soxor. Man une deux trois heure bu génnee ci moom, def ci moom vidéo, mu wax leen ko, ñàkk leen ko bañ a wax. Barki Seydina Muhammad, man ñëw na ci sama kii message ma naan ma: "Yaa dégg lim wax, dégg nga lim wax?" Ma ne ko: "Bu ko seetaan, bu ko seetaan." Demoon naa sax bay wax fu pour ñu xool page yi nga xam ne maam da ko fay seetaanee, mu bloqué ko, mu bloqué ko. Billaahi moom la. Te mu ngi gën a nag insister, mu ngi gën a appuyer, parce que sénégalais yi ñoom ñoo ko dooleel. Sénégalais dafa naafiq. Billaahi wallaahi wal kitaabi, sénégalais yi am na ci ñoo xam ne baaxuñu te amuñu xolu yërmande. Xanaa nit bu ñuy nekk ci dara, ñu dem ba affaire bi commencé nekk du sérieux, kaani nuy naa la. Mais gis nga li muy def nii, am na ñoo xam da leen a arrangé, dañ fay dem di ko dooleel. Mais kii bu ngeen ko seetaanee, lii muy def maam dina ëppi loxo de. Ñooy wax amuñu benn nëbboo, am na yu bari yoo xam ne kenn mënu koo étaler fii. Waxuma waxu naa féq saytaanew ma, parce que am na yu bari yoo xam ne mënuma toog di leen ko expliquer. Mais billaahi wallaahi wal kitaabi, choc bi dal maam moom la, am na ci part de responsabilité. Parce que bu ngeen déggee démb fi maam waxee, ndax mu ngi wax ba ne sama yaay foofu, mu ngi leen di alerter ne leen moom looloo ko naqari. Te ba pare def na li muy def, nit ñi di wut solution, muy gën a insister, muy gën a insister waat, ngeen koy seetaan. Te kii ñun suñu moroomu jigéen la, comprendre nga? Même bu fekkoon sax ñun dañoo jotee ak maman vulgaire, mais moom lii nii moom muy def nii, lii nii kenn tegu ko maman vulgaire. Xëy na live 70 000 personnes boobu bi mu amee lépp ci wax la yem, mais après bi mu jeexee ku nekk dangaa dem. Mais nag li muy teg maam Njaay nii, wax dëgg Yàlla, kenn tegu ko maman, nañ waxante dëgg. Kon nag dafa nekk mu arrêté. Arrêté bi mooy yéen ñëpp, ku mën a taal sa live ngeen taal live, ku mën a taal live taal live, taf photoom, wax ko ay bal, nit ñi di yéeg di wax. Bu ñetti live tàkkee ba ñett ba ñeent ci journée bi, récupéré waala yaayam. Bu taalee live ngeen signalé ko ba compte bi tëb, dina arrêté, dina bàyyi jàmbur, na arrêté. Fleur à jamais sama waa ji, na arrêté, na arrêté, parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Bu fekkee moom mama moom moo taxoon muy def lii maam Njaay ba génne ay yëfu yaayam, montage ko ba def lu ko neex. Mais léegi ñun bàyyi nañ mama, mama mu ngi ci jàmm di liggéey. Mais lan moo tax mënta bàyyi doomu jàmbur ji moom tam mu liggéey? Lan moo tax doomi xaraam ji mënta bàyyi maam Njaay mu liggéey liggéey boppam? Mu mel ni ay dëmm. Xam nga ne bu ñu demee démb ba Kumba Ja ubbi gémmiñam wax, nga xam ne ñii sonn nañ te amuñu pexe, te amuñu pexe. Mais bëgg bës jarul lii. Bu bëggee bës ngeen toj cottu ndeyam, récupérer ko, sampal ko ay live. Bu taalee live ngeen signalé ko. Ñemewul acharnement, barke Seydina Muhammad, acharnement la gën a ragal, ñemewu ko. Il faut que yéen ñëpp na ngeen takk jóg, parce que moom su bàyyee maam rek, maam dina dellu si waat ci conscience tranquille am. Billaahi wallaahi, su ko bàyyee dina dellu si waat ci ay yëfam normal. Xam nga ku seetaan bërki démb ak démb, ku ne xamoon na ne maam mu ngi doon commencé di ambiance, nit ñi di reetaan. Mais diggante démb ak tey dafa gën a yokk affaire yi ci bu fekkee am ngeen seetlu, comprendre nga? Dafa gën a yokk. Waaw, mais léegi nag trop nag c'est trop, quand c'est trop c'est laid. Wax dëgg Yàlla, lii xanaa nekkatul léegi nag xeexal nag sa nawle. Wax dëgg Yàlla, yow nee nga mama ngay protéger, mais fii kenn waxu fi dara. Mama mu ngi liggéey liggéeyam normal, di ambiance ambiance am. Lu tax mënoo ubbi sa lëfal ndey nga bàyyi doomu jàmbur ji mu liggéey liggéeyam? Yow sa lëfal ndey waay. Non, kii day tàngal xol ci koor lañ nekk, ngeen baal ma. Ah, yow nee nga ki nga doon xeexal, nee nga yow mama am na ndam. Ok, mama am na ndam, ñun d'accord nañ, amul problème, jàmm am na, jàmm salaam, lépp am na. Moom mu ngi liggéey liggéeyam.
Mais léegi ubbil sa lëfal ndey, nga bàyyi doomu jàmbur ji mu liggéey liggéeyam, nga mel ni dëmm. Parce que dangaa raté sa vie, nga raté sa vie. Yow foofu nga toog noonu, yoroo loo lekk. Barke Seydina Muhammad, ay 50 000 lañ koy wéev, ay xawma lan, coupon 221, chaque semaine ñu fay ko 150 000. Ci yooyu lay dund. Bu toogee di def di genre genre genre. Kii entreprise la yor, yor ay doomu jàmbur di leen liggéeyloo, di leen fay chaque fin du mois. Yow lekkoon naanoo. Démb rek déjà bi nga taalee sa live, meeru baxur baa nga fa ñëw naan la nañu wax, nañu wax ci business bi. Yéen ñëpp mu buub leen ne leen nañu wax ci business bi, nga ne pat sëgg. Mu leer la ne yow kii dalaa fay di profito ci saaga Maam Njaay ba live bi yéeg 10 000 vues pour ngeen wax seen business bopp. Déjà yow nga nekk sa moroomu jigéen, nga gis ku taal live fam ba 10 000 di toroxal sa moroomu jigéen, nga mu leer la ne live bi yéeg na, nga amaale sa occasion yéeg fa naan ko nañ wax ci business bi. Mu leer la ne kii lii muy def da koo def ndax ay vues pour mën a jàllale ay pibam, pour mën a jàllale ay pibam. Kaay leen ñu waxante dëgg, mais benn genre acharnement bi lii nii mësta am ci TikTok bi. Man gaa, man baaxuma de, baaxuma de, mais xam naa ne kii moom moo ma gën a yées. New ma ne man damaa baax, mais kii moom moo ma gën a yées. Diggante bërki démb ak bërkaati démb, maam elle va très bien. Billaahi wallaahi. Ba ma koy wax naan ko tey de moom dangaa sañse, mu naan ma li nekk ci suuf de ci ay client xaw ma nu mu toll. Ma naan ko dangay dem na nga reposer wu, nga tëdd nga noppalu. Nice, ñu waxtaan. Mais diggante démb ak bërki démb, maam beneen maam la, te doomi xaraam ji moom moo ko yóbbeewaat. Yow nit ñi ñu ngi moral pour lépp nekkaat ci jàmm, yow ngay gën a aggraver situation jàmbur. Sénégalais jóg leen. Am na yoo xam ne tant que yow dundoo ko ak nit ki, yow munoo comprendre. Ba pare diviser pour mieux régner lay def. Ñi nga xam ne dañoo jege maam bëgg ko te Yàlla tax, moom lay jéem a def pour séparer leen. Man munoo maa séparer ak maam Njaay, déedéet. Heure bu taalee danaan waaw, mu topp ñoom rok suñuy topp. Maam Njaay neex, topp ko ko neex. Kattal sa job ndey fële, yaa ngi xool ku la neex nga topp ko. Kon dangay may nit ñi jàmm, tekki woo sarab ndeyam bay toog fi naan dangay def ay atuma. Sa ndeye nga ne bu añee du reer, bu ndékkee du reer. Dayu maam Njaay saxal a gën, bàyyil jàmbur mu liggéey liggéeyam, moomoo nit ñi. Damay alerte, woo naa Sénégal gépp ne leen lu dal maam Njaay moom la. Barke Seydina Muhammad, bu deewee moo ko rey, lu ko dal moom la, su boppam tourné moom la, moom la. Mais lii xanaa lii nag nekkatul xeex, lii nii xanaa nekkatul xeex. Coow li fay na bu yàgg, ngeen lang seen lang, ku nekk di saaga. Ñaata fan kenn waxul ci ñoom? Mais heure bu génnee mook dofu Amérique bi, ku ci nekk taal sa live di saaga, di saaga, bu kii waxee lii, bu kii waxee lii. Bu ngeen xoolee ne maam ñimeetul acharnement bi mu dofu Amérique bi mu naan ko baal ma àq, mu leer la ni kii bëggatul nit ñi di acharné wu ci moom. Mais li muy wax ni bu leen ko jàpp. Mais ku xam maam Ndiaye, xam ko dans la vraie vie, xam nga ne maam Ndiaye ba muy maam Ndiaye rek, maam Ndiaye fulla kenn ëpp ko ko, fayda kenn ëpp ko ko, personnalité kenn ëpp ko ko. Maam mësta jënd galaas ci kenn. Kon bu demee ba waxee nen ni, il faut ngeen dawal compréhension, ngeen xam ne maam bi bokkut ak maam beneen bi. Te maam boobu bu ñëwaatee dina mel ni lii moom musu koo wax ci àdduna. Est-ce que nag du ngeen xalaat tuuti? Est-ce que ay nit ngeen? Nga jàpp doomu jàmb ji di ko saaga, naan ko nangam taanal sa ndey, feebaroo, sa nangam taanu ndey wéroo, damay indiwaat sa affaire yaay. Maanaam nit ki am nattu, yow ngay gën a aggravé nattoom. Mu ngi mel ni nit ki am góom, ñuy faj góom bi, pareeguñu, nga wàqiwaat góom bi, nga di ci gën a sottiwaat alcool. Xaaral ma ubbi ligne bi, ku bëgg a yéeg ñëw leen ngeen yéeg, ñu def demande.
Doome sarab ndayam ji ñu 72 heures ko lu neex mu bàyyi jàmbur na ko bàyyi. Xam nga ne maam bu demee bay toog di wax li nga xamante ne moom la naroon, te li mu nar def na ko, moo ngi ko doon def ci suuf, bu demee toog ba di ko waxaat, xam nga ne bu doon maam ak maam rek ak maam avant, kooku du toog di jéem a prononcé. Yéen ñi naan ay aw sël yépp seen vie dafa raté parce que da ngeen a soxor. Yéen ñi koy dooleel ñii nii, yéen ñu ci bari da ngeen a soxor parce que iñaana leen jàpp. Yoroo leen seeni nelaw doyut, xëyoo leen, gontoo leen, 50 000 francs sax yoroo leen ko. Soxor dong moo leen jàpp ak lalu. Waaye taal bu Yàlla taal sànni ci matt gën gën fay ko. Kii kenn xajul ci moom. Bu ñu takkoo nii téegal ndeyam 3 jours day delluwaatu xam. Ndax keroog ba mu fi commencé affaire góor jigéen ñi ba ko ñëpp jàppee, 2 fan ci la daw tëj kontam, désactivé ko, dem. Kon buñ leen ne dinañ téegal ndeyam ba mu delluwaat ruqam, war ngeen koo gëm. Kii dafa soxor, elle est trop méchante, dafa soxor a soxor a soxor parce que amul vie, amul vie. Yow déjà amoo foo dëkk, déjà sa ndey amul fu mu dëkk, déjà yoroo lekkoo naanoo, déjà ci pub yii ay PayPal ay 100 000 lañ koy fay, 150 000. Man samay pub 500 000, 1 million jëm kaw lay commencé. Ay pub bu cent 100 000, 50 000. Non, non, elle n'a pas heureuse, heureuse de, parce que yorul ay nelawam doyul, yorul ay nelawam doyul. Dëgg la, daa salte. Dégg naa day toog ay 5 fan di sangu. Ku ko xamama ko wax. Dégg naa xet gi mu yor, bu la jegee doo nooyi. Boo ko xoolee sax nga xam ne dafa tilim. Xanaa xamoo moom moo gën a dépressif ñëpp, moom moo gën a nekk dans la merde ñëpp. Fi mu toll nii, comme Dubaï dañoo tëj avion yi, avion demul, avion dikkul, business bi nam doon doxee doxatu ko, amul possibilité di dem ak a dikk. Moo tax mu bëgg a lëmbe TikTok bi nii, jaxase TikTok bi pour bëgg a amaale ay vie. Bu ko defee mu am. Chéri, yéegal nga siif, ñëwal, nuyu naa la.
Fay naa la, Rox.
Waaw, def leen
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, chéri.
Waaye Awus, yaa ñafta ndey.
Waaw, saagaal de ndawtalal.
Awus, yaa tegal sa ndey. Awus, yow yaa soxor. Yow xanaa boo toppee nit ki bu mu toll à cet état là nga bàyyi ko, mais jamais nga continuer rek di ko harceler, di ko harceler, nga mel ni rhinocéros topp nit ñi rek. Doomeraam ji nga doon.
Jël leen nit ñi nañ yéeg Na nit ñi yéeg.
Caga Dubaay bi. Caga Dubaay bi. Bàyyi ma wàcc tam ma wax.
Jërëjëf, ubbi naa antenne bi, yéeg leen ngeen wax ay bal. Tapote leen live bi te ngeen partage, wax leen ay bal.
Rox.
Chéri, ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Rox, xam nga man lan lay ñaanal Awoush Kitty?
Waaw.
Barke Serigne Babacar, nu muy toroxaree Maam Njaay te muy duul di teg noonu naan taalibe Serigne Babacar la. Yal na Serigne Babacar nekk diggante moom ak Maam Njaay Savon moom mu bëgg a toroxal.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla toroxalee noonu, lu muy yéene doomu jàmbur yal na këpp ci kawam ci barke Alxuraan Karim ak weeru koor gi ñu nekk.
Amin.
Doomi xaraam bu mu doon.
Amin.
Allo Rox. Allo. Allo Rox.
Allo.
Allo Rox.
Dama ubbil sama doom si.
Allo Rox.
Jéggalu, man moom ñaari moo rek laa ci bëgg a wax. Mooy benn, ñi nga xam te ne dañoo bëgg Maam Ndiaye ñoo war a bàyyi di seetaan sax Awoush Kitty, parce que bu dee da nga koy seetaan sa xol dañu ñoom dañoo war a désabonné war, parce que boo ko dee seetaan nombre de vues yooyu sax yaa ngi koy mayaale kii. Da ngeen war a désabonné ci moom complètement. Ku bëggul Maam Ndiaye commencé xas Maam Ndiaye di ko taf, désabonné leen ci moom, bu leen ko seetaan, bu leen ko may, bu leen ko may buzz. Man loolu laay wax. Deuxièmement mooy Maam Ndiaye mu ngi fii Sénégal gii, Dakar gii, nekk Pikine, yaayi Awus nekk Parcelle, mënul jot ci Awus, na dem porte plainte yaayam cyber. Bu ñu taajee yaayam foofu, wax ak moom ay wax yu leer, ne ko carrément sa doom na ko bàyyi wala yow sa yaay la ñuy tëj, dina bàyyi Maam Ndiaye. Moom ay famille ñoo ngi fi, na dem porte plainte yaayam ko mënta dem Dubaay, na dem yóbbu yaayam cyber. Bu ñu taajee yaayam, yaayam dina ko woone ko bàyyi doomu jàmbur, wa ilaa ñu téye yaayam tëj ko ci kaso bi. Loolu mooy wax ci gisa nit ki da guerre day saf mondial. Na laajte fu yaayam dëkk ci Parcelle, mu dem foofu yóbbul ko convocation cyber.
Suñ jëlee yaayam teg ko ci police bee, moom Awus dina bàyyi Maam Ndiaye, parce que dafa yomb mu toog foofu naan mënuñoo jot ci man, mënuñoo jot ci moom, mais yaayam mu ngi fii, soriwul, Parcelles ak Pikine bii benn la. Loolu mooy wax ji. Comme que na jël vidéo yëpp mu enregistré ko, yóbbu ko cyber, ñu jël yaayam teg ko, ne ko na ko sa doom bàyyi, mënu koo bàyyi, moom yaayam la ñuy tëj fii ci kaso bi. Wax ji fin. Te ñi bëgg Maam Ndiaye nañu bàyyi di ko seetaan, nañ désabonné ci moom, na ñëpp désabonné ci moom. Ñaar yooyu rek mooy wax ji. Maa ngi jéggalu nag.
Dëgg la, merci beaucoup chérie, am na solo. Defaraatal ma cadre bi ba kanam gi mu gën a feeñ. Waa jaata jaata, nuyu naa la. Waa tëmbal.
Maa ngi lay nuyu rek jàmbur ba yaa ngi ci jàmm.
Waaw, nuyu naa leen.
Maa ngi lay ziar. Kaani, na nga def?
Kaani sama doom.
Waaw, mama Jaata.
Kaani, Kaani, man dama laa bëgg. Est-ce que xam nga dama laa bëgg, Kaani?
Bëgg nga ku baax.
Xam nga dama bëgg la. Mooy da nga fidèle ak Rox.
Dëgg la.
T'es très fidèle. Te xam nga ku mel ni Rox, c'est pas facile à aimer. Parce que boo ko xamul doo ko mën a bëgg.
Dëgg la.
Waaye boo ko xamee di nga ko bëgg. Mais yow nag da nga xam Rox moo waral nga bëgg ko. Donc fidèle bi nga fidèle ci Rox, man j'aime beaucoup. Bul bàyyi.
Kaani dama bëgg de, sama doom la.
Bul déglu ñi nga xamante ne dañuy nekk ci suuf di xamb taal bi. Fi nga jàpp foofu la. Fii xasan wokk ko ndànk.
Dëgg la. Léegi Mama Diatta, on revient sur le mouton.
Waaw.
Bu mu sedd.
Ah.
Yéegal leen nit ñi ñu yéeg.
Damay ñëw nga may dagg quoi.
Yéeg wax ay bal.
Yow may wax sama baax baa nga may dagg.
Xiifal.
Baal ko, baal ko, instant yi dañoo nekk ci guerre moo tax.
Ma ñëw di wax sama baax baax nga may dagg.
Yow bàyyi Mama Diatta dafa bëri
Man ci léegi laa jógee ci guerre moom, Dakar ndeyam ba mu saw.
Dafa bëri histoire. Bàyyi ma Mama Diatta.
Léegi laa sot saram ndeyam ba mu saw moom aw sikki. Eh yow Rox, may ñëw nga may dagg, pourquoi nga may dagg?
Rox, doo yóbbu sa bopp grand écran wala?
Ah, nan lañ ko yóbboo?
Comme mu def deux kii bi da ngay bës ci
Voilà.
Yóbbul leen ma waa.
case bi.
Yóbbu leen ma grand
Waaw, da ngay dem grand écran. Man modératrice la, waaye bëgguma dem Ci sonn wuy ma.
Def ma ko man de, xaw ma nan lañ koy def. Waaw.
Gis nga aw sikki mi? Gis nga poobar yeeg kaani yeeg laaj yi, kenn du ko dugal ci gàttam, ci gàttu ndeyam lañ koy dugal.
Dëgg la de.
Looloy dëgg.
Maguette.
Gis nga aw sikki, maam moo war a takkaar ndeyam, mais ak patt la ko war a def.
Yaajee nekk nii, xaaral, Maguette Diop a ngi nii. Waaw.
Yaay ji lañu war a daqaar ndeyam, mais aw siki moom kenn du daqaarakum ndeyam, dañ koy teg à côté, bàyyi ko foofu, toggal ci wetu yaay ji ba mu togg ba mu ñor, nga téegal ndeyam ba mu saf sap. Te maam li mu def, li mu war a def mooy yomb. Dafa war a fexe ba dem police porte plainte yaayam. Yaay ji ñëw, ñu indi ko ba mu ñëw, ñu ne ko sa doom nii ak nii ak nii, bu waxee ñu daqaar ndeyam ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Donc pourquoi négocier? Pourquoi wax? Pourquoi ngay may aw sikki doole muy waja jaja jaja gémmiñam bu rëy nga xamante ne mel ni ku laalo ku diwa laalo mbépp? Booy daqaar ndeyam da ngay maye patak orga. Xoola, xoola, xoola bakkan bu daqaar ndeyam bi. Xoola ma.
Yaajaa ngi nii, Maguette Diop a ngi nii. Léegi nag Mama Diatta, tegal foofu sa baaraam, ma ñëw leen ne leen kii mooy maître Maguette, kii mooy maître Maguette, mère Maguette Diop ñu koy woowee. Waaw, tukulóor bi, merci. Kii mooy Maguette Diop, ñu koy woowee maître Maguette. Mu ngi dëkk diggante Grand Yoff ak Parcelles, nekkoon pédagogue, doon fomp ba ban yi ak table yi. Moo jur éléphant Dubaay bi, moom mooy yaayi Awus Kiti. Léegi bi ko Amath Seck takkee, yóbbu ko Malika, mu nekk fa di sëy. Malika nag da koo dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Papaay awu kii nii te éléphant Dubaay bi, papaam su demaan liggéey nii. Ah, léegi Maguette Diop mi dañ koo bettoon Malika.
Ah.
Waaw, dañ koo bett ak benn dibiteri awsa.
Eh, mu bi dara.
Waaw. Ah, luy loolu. Léegi damaa bëgg témoignage yi ñëw. Mama, boo ma gëmul nii, xaaral, toogal, léegi témoignage yi ñëw. Bàyyi.
Man kay dama bëgg nga wax ma lu leer kay.
Maa ngi siif nii. Léegi bañ ko bettee Malika ak awsa bi, avant ñu koy bett Malika, pédagogue lañ ko njëkk a fekk bett ak benn prof. Képp ku jàngee pédagogue war ngaa xam histoire Maguette Diop mii. Histoire Maguette Diop, abus kii, awus dibi bi, bu ngeen ko déggee dibiteri bi, lii moo ko waral. Mais ku xam Maguette Diop mi ñu ko woowee maître Maguette pédagogue, fa lañ ko bettoon ak prof ba. Keroog am na sama benn xale bu fa yéegoon, dama bëgg ngeen jox ay témoignage. Mu ngi dëkk Parcelle unité 24. Fi mu dëkk nii ci benn néeg la dëkk, day wër di xeex koñ bu mu dëkk, xeex fa. Njëkkoon naa dëkk ko ñu yëngu leen, mu am kum fa xeexal, ñu génne ko foofu, mu dem demaat unité 26, mu dëkkaat fa, ñu xeex.
Ñu génne ko, maître Sow lañ ko betteloon. Jërëjëf, commentaire yaa ngi ñëw. Yow mama, toogal rek, léegi live bi neex, léegi live bi neex. Yaa ngi dégg? Léegi Maguette Diop mii moo jur doomu sarab ndeyam ji terroriser nit ñi. Léegi histoire Maguette Diop ca pédagogue moom laa bëgg a dekkil tey. Élèves ya doon jànge pédagogue, la antenne est ouverte, ngeen yéeg. Yéen ñi nga xam ne tam Grand Yoff ngeen dëkk, ngeen yéeg. Yéen ñi dëkk Parcelles, ngeen yéeg, ngeen wax ma ndax Maguette Diop mii dëkkul ci benn néeg, mu ngi ci situation yi bien wala moom elle va bien wala lan. Maguette Diop ñu koy woowee maître Maguette Diop, fi mu dëkkoon noonu dafa am ku mu fa xeexaloon ba ñu génne ko. Maire bu bëri histoire la, ku bëri histoire a ngi nii. Dafa bëri histoire, bëri histoire, bëri histoire ba nga xam ne day wër di xeex. Léegi nag ubbi naa antenne bi, dama bëgg ngeen yéeg, Grand Yoff ak ñëpp. Nuyu naa leen chéri, yow moom ci kaw maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Rose, ça va si loo ne?
Ça va bien chéri, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi leen nuyu bu baax. Kii yaay ji xam naa ko bu baax, 21 la dëkkoon.
Ah waaw, sifal.
Maam Ndiaye su bëggee tey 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 mu yóbbu ko foofu. Kii doomeram la, Awus mi doomeram la. Naanul fu mu dem day xuloo.
Damaa bëgg nga defar lim bi ba mu leer.
Bu mu bëgg daal mu yóbbu ko foofu.
Nga ni Maguette Diop mi
Toogal fu am réseau waaye toogal fu am réseau. Li ngay wax
Toogal fu am réseau. Nga ni Maguette Diop.
Ma ne xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu Xam naa ko bu baax.
Waaw. Ok.
Fu mu dëkk day xulo di coow. Maam Ndiaye su bëggee tey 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 mun naa woo seen feene seen place mu yóbbu ko ba këram. Xam naa fu mu dëkk bu baax maire bi.
Dëgg la. Waaye yow loo xamal maire bi ak loo xam ci moom ak dëkkandoo yi ak ni mu dëkkeek waa koñ ba ak dugg beeg génn beeg jaabante bi?
Waa kay. Maire bi bëri na histoire. Maire mayu kenn jàmm. Gis Awus lu mu mel, yaay ji noonu la mel.
Day.
Càgga bu retraité la. Barki Seydina moo kafuma nag.
Dëgg la.
Yaay ji daa kat la fa ndayam comme Awus. Gis nga lii suñ ko bàyyi mu sedd day traumatiser doom jàmbur, te ñun duñ ko bàyyi na duñu bàyyi doom jàmbur mu traumatiser dof fi.
Déedéet.
Trop c'est trop.
Dëgg la.
Waa kay.
Waa jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la sant.
Wàcce ma
Waaw, kii mooy tubaarikàlla maître Maguette Diop, moom lañ bettoon ak prof ba ca lycée pédagogue. War ngeen koo xam, mu ngi nii. Fu mu dëkk dafay xeex, fu mu dëkk mu xeex fa. Fan yi rek am na ku mu xeexal ba màtt ko, jabaru Omar, parce que waa ji muy génnal ni taximan la, Omar la tudd. Omar lay génnal, Omar chaque jour këram lay fanaan.
Mer matte la comme moom mer matte la.
Barki yonent Yàlla Muhammad, ventilateur wala clim bu la ci gënal, mu ngi noonu. Bu xëyee boolam lay yor. Benn frère am bu tudd, waaw, damaa bëgg képp ku xam Omar taximan, yéen ñi nga xam ne tam ndax xam ngeen Omar, yëg leen ngeen def témoignage ci Omar, parce que ki muy génnal Omar la tudd. Omar benn taximan la, te bëñ yi boor nii nga xam ne amul ay bëñ, Omar zéro dent sax laa ko tuddee. Bu dee xam ngeen Omar te mu yor taxi bi, yéen ñi dëkk Parcelles, Grand Yoff, ngeen dimbali ma ci samay recherche. Omar lay génnal zéro dent. Fan yee ak jëna fi jabaru Omar ba xeex ak moom, dóor ko dóori metti, parce que Maguette Diop day wër di xeex mel ni njéeme dof. Omar lay génnal. Bu ngeen amee Omar, parce que keroog Omar am na dëkkandoom bu yéeg doon siif. Léegi lii mooy sama débat tey. Taalibe Sonko, nuyu naa la.
Awus, ça va, naka mo yaa ngi si jàmm?
Waaw, ça va bien, sant bu wér.
Gis nga Awus, kii dañoo war a toj tot ndeyam kii. Na may Maam Ndiaye Savon jàmm.
Ah
Man maam démb bi ma ko rombee démb ñu koy forcé di ko dugal ci oto bi, wax sama àdduna dafa tukki, barke Seydina Mohamed. Démb ci ngoon ma ko rombee ñoom foo di ko forcé di ko dugal ci oto bi. Mu leer ma naa ñu ne kii mi ngi souffrir. Na xam ne nag Maam Ndiaye Savon moom bu deewee kii moo ko rey. Bis bu amee problème ak lu ko dal ci moom mi la jógee. Kii pourquoi mënuñoo may jàmm? Yow topp doomu jàmbur ji mel ni lu ma la mënta wax.
Laay. Na bàyyi jàmbur.
Ah.
Ah waaw.
Du bàyyi jàmbur bi. Yàlla na ko àqu Maam Ndiaye dal. Bu doon maam nag, bu doon may maam, bu ma fa jëm a dem di ko bu ma ko jëm a def dara, naa ko bàyyi di ko seetaan. Maam nañ nangu téléphone am yi, bu mu seetaan sax live aw kit yi ba am lu ko naqari ak lu ko neex, nañ nangu téléphone am yëpp.
Waaw.
Man fu maa koy message, mais mu du ma tontu, xam naa du am jot, waaye sax chaque jour dama koy message, du ko sax liir.
Dëgg la.
Mais na nangu téléphone am yi mu bañ koo lii mën na ko def sax doomu ko.
Jërëjëf. Taalibe, jërëjëf. Damay ñëwaat ci histoire maître Maguette nii. Maître Maguette lañ koy woowee.
Waaw.
Am na xale yoo xam ne tam jànge nañ pédagogue. Bu ngeen fi nekkee def leen seen demande. Gis nga maître Maguette mii, fu mu dëkk ñu génne ko. Biñ ko génnee location yàggul, te maître Maguette mii ngeen di gis nii mu yaayu Awoush Kitty mësta dëkk ci appartement, benn néeg lay dëkk. Ba fi may wax ak yéen nii, barki Seydina Muhammad, ci benn néeg la dëkk.
Néeg bi ba mu fa dëkkee matagul 3 semaines, parce que fi mu dëkkoon fayul, dañ koo génne ba frère am bu tudd Moussa Diop. Waaw, seede Yàlla, xaaral ma ubbil xale yi. Siif leen en attendant, maa ngi ñëw. Siif leen, siif leen, siif leen. Waaw.
Waaw. Fatou.
Yaa allo chérie, allo ma chérie, je suis là.
Dañoo jàpp, waaw.